Ab Macky Sall bu mer ba futtu moo nekk ci xët mu njëkk Enquête. Li waral mer gi nag mooy démb ba muy dalal ay ganam ñu nekk ay njiitu réewum Afrique fële ca King Fahd Palace, dañoo jékki-jékki ba si yàgg courant coupé. Ba tax na moom Macky Sall nee na mbir mi jaaduwul te dinañ jël nag ay daan teg ko ci nit yi nga xamante ni ñoo waroon def liggéey bi. Lu jëm ci daan yooyu sax, njiitu Senelec nag moom am na ñu mu daal di dàq. Moom njiitu Senelec ak Macky Sall ñoo nekk ci xët mu njëkk Vox Populi. Moom Macky Sall di sàkk ñu daal di dàq ñi nga xamante ni seen loxo dasee laale. Moom njiitu Senelec sax xaarul lu yàgg, ndax ñetti directeur, benn njiitu département ak tamit benn njiitu service, ñoom ñëpp nag jamono jile dañ leen daal di jële fa ñu nekk. Waaye lu jëm ci hôtel bii di King Fahd Palace tamit, ñoom ay daan dina jug dal seen kaw. Kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati woon ba tey jile pënd ba wureegul. Ay kilifa nag yëkkati ay kàddu di dal ci kaw moom Sonko. Kii di Lat Diop dafa gis ni Sonko ab rebelle la, dafay def tamit mbirum waasoo. Mary Teuw Niane gis ni mbir mi lu doy waar la ci ab réew. Mu mel ni tontu du forox nag la waa Pastef def, ndax bu ñu dégloo ki nga xamante ni moo yor seen kàddu di El Malick Ndiaye, nee na gis nañ fi ay kàddu yoo xamante ni ñoo gën a doy waar ñu yëkkati ko, te ki ko def mooy Macky Sall ak ay ñoñam. Moom Macky Sall moomu sax moo nekk ci xët mu njëkk Critique. Moom mu ngi sàkku nag ñu jéem a def lu mucc ayib ba continent bu Afrique nag mën a naat. Lu ñeel Ousmane Sonko, bés bi defal leen ci ab gëst bu yaa, rawatina kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ci Casamance, wax ni njiitu réew mi Macky Sall dafa amal ab haine, rawatina ethnie bii di Joola, ñu bëri di ko ñaawlu. Moom journal bi nag di leen fàttali ay kàddu yoo xamante ni Macky Sall yëkkati woon na ko, Moustapha Cissé Lo ak ñeneen. Lu ñeel élection palum député yi, La Tribune gis ni mun naa nekk ñetti ay bés yoo xamante ni ay meeting la ñuy amal ci réew mi. Administration bu Sénégal ñi koy jiite nag, ku si nekk daal di bàyyi sa bureau wàcc ci terrain bi. Gafaga réew mi nag du ko daal di fekkee. Ba tax na moom journal bi samp ab laaj di wax ni mbaadu politique moo waral ñu am retard gile. Libération àddu ci mbirum faatu soxna sii di Ndey Diop te mu xewe woon fële ca Touba. Autopsie bi génne ay mbir yu doy waax, ndax certificat genre de mort bi nag dafa wax ni moom dem si Yàlla juróomi góom la daal di am ci yaram bi, ndax moom mu ngi ñàkk bakkanam gannaaw ba mu amee ab fatt. Ki ko def nag lu ñaaw loolu di Abdourahmane Mbacké. Moom li mu wax l'enquêteur yi mooy daka daal di jam paaka ci baat bi, ci noonu paaka bi daal di dammee, mu jël ab fil nag takk ko ci baat bi, xoj ko ba mu daal di faatu. L'Observateur ñëw ci jafe-jafe yi nga xamante ni jamono ji basket bu Sénégal am na ko, rawatina nag diggante ki nga xamante ni moo fi nekkoon entraîneur bi di Boniface Ndong ak ki jiite fédération bi di maître Babacar Ndiaye. Moom journal bi di leen wax nag lan moo xewoon ci tañeeru Lions yi fële ca Égypte, révélation yi nga xamante ni Boniface Ndong def na ko, interview bu maître Babacar Ndiaye, waaye tamit réunion bi amoon fii ci Ndakaaru diggante basketteur yu équipe nationale bi ak ñi nga xamante ni ñooy fédéraux yi. Lépp journalu groupe Futurs Médias bi moo leen koy xamle. Moom journal bi àddu ci benn mbir moo xamante ni mu ngi ñeel kii di Gabriel Kane, ndax dafa am benn waay bu tudd Kalidou Diallo. Moom dafa waxoon ni soxna Sile ku oyof sër la ci république bi. Ba tax na nag bi ko enquêteur yu sûreté urbaine dégloo, moom dafa wax ni nag lu ñeel menace de mort defu ko, waaye dafa yor ay photo yu doy waax yu soxna Sile di Gabriel Kane. Sadio Mané di tàmbali tey jile ci àjjuma ji entraînement am ak club ba mu dem di Bayern Munich. Record moo ñuy xamleel lu ni mel. Moom journal bi di ñu xamleel tamit sunu gaynde yu jigéen ñi dinañu dajanteeg tey jile réewum Maroc, loolu bu 20h jotee. Beneen doomu Sénégal ngi di Kalidou Koulibaly, ku moytul dina jóge club ba mu nekk di Naples. Stade moo ñuy xamleel lu ni mel, ndax démb nag kii di agent am tasante nag club bii di Juventus Turin. Gris Bordeaux ndam nag moo ko war digganteem ak kii di Balla. Sunu làmb di leen wan ñeenti date yoo xamante ni Gris du ko mës a fàtte ci carrière am, mooy ndamam digganteeg Lac de Guiers 1, ndamam digganteeg Bombardier. Moom Gris nag dafa raté chance am nekk roi des arènes.